Yow Ousmane Sonko, Yàlla la ñu ragal. Yow yaa war a ragal, yow Ousmane Sonko, yow yaa war a ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla ci li ngay def ak li ngay xalaat.
Quatre conscience.
Boo amulee conscience, boo toogalee sa rukk mën a kenn fàttali ko sa démb ak sa tey, posé wu ke def sa introspection daane pourquoi Yàlla suñu borom bi joxuma li ma gën a bëgg ci àddina, muy président de la République? Pourquoi man Ousmane Sonko dégguma ko, Bassirou Diomaye Faye moo ko dégg? Loolu boo ko gëstuwulee, boo posé wulee sa bopp question boobu, lu dul sa naqar ak sa mer nga koy teg jaamu Yàlla yi la ko yi nga xam tegu seen yoon nekku si la nga meree sa bopp. Boo ñu ko bëggee sippi ñun ñii jaamu Yàlla yi ak foog ne yaay Yàlla sur terre, nañ dem. Yow loo mën defal, loo bëgg a def defal, bul xeeb. Jël ñu ñun ñëpp, buub ñu, doo ñu ci saak, yeew saak ba bu ñu yóbbu prison, yóbbu ñu géej, ñu wuji suñu boroom ba xam yow di nga dégg wiw. Man maa ne fii te je le répète, Ousmane Sonko doo mës a dégg ci àddina monsieur le président de la République du Sénégal. Loo ci jéem nag, Yàlla sunu borom bi boo ko jéemee forcé, Yàlla sunu borom dina ñëw ci yow. Kenn du Yàlla. Man nag dof laa, dof bu ko assumé, dof laa ci biir dof yi. Waaye ay boo fowee waxu dof bii, Abdou Nguer bii ngay xeeb, seen descente aux enfers ak seen chute ci moom lay commencé. Xeeb leen Abdou Nguer, toog leen fii fàtte seen bopp, fàtte Yàlla, di xeeb Abdou Nguer.
Ba xam.
Ngeen nañ dem. Man waxuma sama bopp man, mais Abdou Nguer mi ngeen teg ay teg ko défense, nga ne yow fa nga dugal, fa nga jël Abdou Nguer rek dugal ko prison. Abdou Nguer du guddi gu muy fanaan garde à vue, yow sa jàmm di jeex.
Billaay wallaay.
Guddi bu guddi boo réussir rek fanaan loo Abdou Nguer garde à vue. Nañ dem dëkk leen di tooñ te fàtte mission bi leen Yàlla jox, muy liggéeyal Sénégal kese, bégal doomu aadama yi kese, liggéeyal Sénégal, liggéeyal sénégalais yi. Waaye Ousmane Sonko nga nekk ci réew mi, nekk ci bopp réew mi, di assouvir sa vengeance ak sa haine ci ay nit, nga defe ne loolu nga ne nañ dem. Premier mandat, première année, gisu leen ba tey Yàlla. Balaa ñoo àgg deuxième année, ngeen xam kan mooy Yàlla. Ndax da ngeen a fàtte kuy Yàlla, da ngeen a fàtte kuy Yàlla. Lii nga bëggoon, lii nga yéenoo sa bopp, lii la Doudou Coulibaly ba ma Doudou ba muy wax sànq sama yaram da doon daw, ndax damaa xam ne Doudou Coulibaly la wax, xam fi Aliou Sow waxee. Lundi jour historique la.
Waaw.
Parce que jour fatidique. Waaye sunu samedi bii tey, sunu round up bii tey, round up fatidique la.
Billaay.
Lii nga yéene woon sa bopp, Ousmane Sonko, faf Yàlla na ko coppeet jox ko Jomaay sa surga. Jomaay mii musul imaginer jaar fii, mu jaar fi, Yàlla jaarale ko fi. Moom Jomaay fàtte na Yàlla, fàtte na ne yow doo Yàlla. Ba doon Yàlla sa bopp ngay fal, ndax sa bopp nga ko yéene woon, Yàllaa ko fal. Falu la. Laaj bi mooy lu tax Yàlla falu la, fal Jomaay?
Voilà.
Laaj nag yaa xabañ ci réew mi, danañuy laaj ba keroog ñu sàngoo suuf, dañuy laaj ba mu neex, dañuy wax ba mu neex, ñoo tey dañuy wax, ñoo tey dañuy laaj. Ñun duñu ay saagakat, parce que nàmp ñu meewu saaga, deretu saagakat dawul suñu yaram. Waaye suñu dëgg moom ngay bañ a dégg, di nga ko dégg par force. Li xale yi di wax, di nga dégg dëgg par force. Nga jël ñu yóbbu ñu prison, nga jël ñu taxañ ñu, jaay ñu doole, yóbbu ñu prison, ñu dem tëdd nelaw, continuer dafa jaamu Yàlla. Ndax ñu fu ñu nekk Yàlla fekk ñu fa, fu ñu mun a nekk ci àddina Yàlla fekk ñu fa. Te Yàlla prison la gën a nekk que ci biti. Yàlla ku sonn la nekkal, kuy sonn ak kuy muñ la Yàlla suñu borom mi ànd. Te ñun Yàlla kese lañu gëm. Ba keroog ngay sàngoo suuf nag, Yàlla na yéex. Ousmane Sonko, bu amee ñu la ragal, paay tàppet yi nekk ci opposition bi, ay FDR la, ñoo la tàppet, ndax dañoo gëmul Yàlla. Paa yooyu bu ñu gëmoon Yàlla, fàttali ko ne Yàlla da leen a teral, ñoom ñëpp dootuñu torox ba keroog ñuy génn àddina. Seen ay sët sëtaat dootuñu torox, ndax am nañ teraanga àddina. Waaye boo amee teraanga àddina ba pare, da ngay góorgóorlu ba rafetal sa ñibbi alaaxira. Àddina du kër, alaaxira mooy kër.
Mais pas yu ñàkk fayda yi nga jàkkaarloo, pas yu tappet yooyu. Alhamdulilah pour le Sénégal ba nga xamee ne y a des gens comme nous nga xam ne yoruñu dara, tous yoruñu ko, mais dañoo am ñoo am dañoo am lu dafa am lu ñu la ëppale, ñoo la ëpp ngëm-ngëm, ëpp la fit. Yow amoo fit, ndax ku am fit doo xeexee doole, ku am fit doo xeexee te doole bi nga yor, Sénégalais yi ñoo la ko jox, jaarale ko ci Jomaay, Jomaay rëddal la. Ñun Yàlla suñu borom bi lañ gëm. Ñun doole bu ñu am mooy vrai doole. Fit bu ñu am mooy vrai fit. Yàlla suñu borom bi rek lañu yaakaar. Tàppatuñu la tey, tàppatuñu la ëllëg, duñu noppi tey, duñu noppi suba. Jël ñu ñun ñëpp laa la wax, tax ñu yóbbu bu ñu yóbbu prison, c'est trop facile. Sànni ñu géej ba xam ndax di nga am jàmm. Jàmm moom ci mim réew, tant que yaa ngi doxalee soxor, doo mës a am jàmm, soxor du mës a sedd. Azura mi nga àndal nag mooy sa vrai naataango. Waaye ñun ñii dangaa judd fekk ñu fi, danga dem banu fi. Sénégal gi réewu baatin la. Fii réewu baatin la. Xool rek bàyyi mos dem boobu bu gaaw lay doon, lu gaaw te lu ndaw la, lu ndaw la. Lundi nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, xamuñu ñun. Waaw, yaa ngi nii, wallaay yaa ngi nii. Waaw, yàllaa ngoog, ñu ne ñu jël ba yëpp bàyyi ko ci loxo Yàlla. Lundi daal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñun ñëpp ñu teewlu Abdou Nguer, muy xale bu am fit, xale bu jàmbaar. Ku Yàlla àndal da ngay am fit, ku ànd ak leneen nag dangay am lu fit, fekk seytaane lay jay. Te Yàlla du ànd ak ku soxor. Yàlla yërmande, lépp Yàlla yërmande la. Waaye boo soxoree, Yàlla sunu borom bi téye ay yëfam. Moo tax Sénégal boobu ba léegi mi ngi nii, la Yàlla xam doy na, la Yàlla xam doy na. Ñun nag ñu ngi nii, bu ñu tëjee Public SN TV, ñu ko ne sunuy live. Te nag nee na man ma ñëw wax, waxaguma samay wax ndax sama wax ñëwagut. Waaye lundi ci biir lundi yi, nee nga Abdou Nguer bële rëcc na, bii mooy affaire. Waaye tëjal Abdou Nguer, tëjal Abdou Nguer, boo paree nga jublu si Aïssatou Diop Fall ci diggante bi nga laal Bougane, ñu xool, ñu xool. En tout cas bu dee tëjuñu ñu samedi semaine bii, ci kàttanu Yàlla samedi prochain, Alaaji du Coulibaly mu baax mi a fait son comeback bu ñu cat duggulee.